Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche bi.
سعي بقاء بفيك يا الله.
Wala bas ayit bi siwaak ci socc ba li saa yi ñeel aji woor ja fi ci jamihi nahaarihi ci mboolem bëccëgam ba. Dafa wax ne boo wooree nag bu la neexee socc, waaye nag soccoo bant bu wow moo gën a wóor, ndax bant bu tooy soccoo bant bu wow daal moo gën a wóor, ndax soccoo bant bu tooy la ko yàq mooy boo muucoo ndox ma rek war na ko koor gi dog. Wala tukrahu deful sib la ñeel ko alxijaamatu nàmpatalu illaa xiifata taxriiri ndare ngir ragal gayal. Gayal jooju nag tawat rek lañ ci jublu. Daa wax ne boo wooree ci yoonu Maalik moom bañuñu nga nàmpatalu. Nàmpatalu ci yoonu Maalik yi nekk daal moom ñoom bañuñu nga war ba noppi nàmpatalu, lu may nga ragal ne nàmpatalu faaw deret génn te mën nga caa jële tawat, mën nga caa jële far faatu. Su boobaa kon daañu bañ nga nàmpatalu, waaye bu fekkee xam nga ne moom mucc rek moo cay xew, su boobaa ñoom duñ ko sipp. Wa man daraxaxoo koo xam not na ko alxay wàccu fi ramadan ci ramadan fala qada deetu fay xale di ko war. Nee na bu fekkee da ngaa woor nag am wàccu jékki-jékki dikk la waaye du yaa ko sàkku, kon nee na du wàññi dara, du yàq dara ca koor ga. Lu may nag nga tey ko wan na dara ca wàccu ma, soo ko tey wan ca dara moom koor ga dana dog. Maanaam daal bu ñu nee boo wooree wàccu moo xam ne teyoo ko du yaa ko sàkku, du wàññi dara ci koor ga, day fekk mu wóor la ne dara delluwaatul gannaaw ba ñëwee ba ci gimiñ ga. Waaye bu ko wóoree ne moom am na lu ñëw ba ci gimiñ gi wëlbatiku delluwaat, kon bu fekkee delluwaat ga tëyu ko dana fay bis booba. Bu fekkee delluwaat ga moo ko tey dañ koy jàpp mel ne ku lekk mu war a kafaara. Ñu jàppaale foofu ne xaaxtandiku moom bu ñëwoon ba ci catul làmmiñ wi mu mën koo yàbbi bañ koo yàbbi itam daal di koy wann, du tax dara war ko ca. Jooju wax moo gën a wóor. Ba tey lor yi moom lu mu bari bari doonte sax moo ko dajale ci gémmiñam ba mu dajaloo mu wann ko it, wax ja gën a wóor mooy dara du ko ca war, du tax fay war ko ca mbaa dara. Ba tey mënees naa jàpp ne soo wooree te fekk nga amee asma mbaa yooyu, mën ngaa jëfandikoo pompe yooyu nga xam ne moom la ñuy woyofale asma bi. Ba tey jooju wax moo gën a wóor. Wa in istaqaa ndem luuju na faqaa tem wàccu fa xale yi war na ko alqadaaw fay ga. Luuju mooy nga sàkku wàccu mi nga xam ne loolu tax wàcc yaa ko def, ne mu dugal baaraam ci gémmiñam rek ñoddi mu ñëw, kooku moom fay dana ko ca war. Wa isa xaafat ndem ragal na alxaamilu aji ëmb ji xalaamaa ci la nga xam ne fi batnihaa nekk na ci biiram, aftarat mu dog wala tutxim tadu lele. Waxat ci la waxees na it ne tutximu dana lele. Nee na bu fekkee ne dafa ëmb moom jigéen ji ñu toll ci jamonoy koor nag mu ragal ne su waree dana wàññi dara ci ëmb ba, kon moom am na sañ-sañu bañ a woor. Am ñu ko digal nag mu lele, am ñu ne déedéet du jar muy lele, du jar muy lele ji nag moo gën a wóor, day fay rek waaye lele du ko ci war. Daañu wax lan mooy lele nag. Moo tax mu ne bam ne walam tut xim te du lele jooju moo gën a wóor. Waxat ci la waxees na ne tut xim dina lele waaye ñàkk lele mu njëkk wax moo gën a wóor. Walil moo vexi ñeel aji nàmpal ja in xaafat dem ragal na xalaa wala bi xaa ci doomam ja walam tëjit ti amut maa loo xam ne tëf te ajiw dana ko fayale la ñeel ko, aw lam yaqbal wala doom jaa nanguwut xayraxaa ku dul moom yaay ji, ñeel na ko an tuftira mu dog wa tut xima te muy lele. Nee na kuy nàmpal ragal ne bu wooree doom ji dana ci amee ngaañ te amut lu mu ko mën a fayale keneen kooku nàmpal ko, mbaa am na ko waaye doom ji moom yaay ji rek la nangu, nanguwul keneen, kon moom mi nàmpal mën naa bàyyi koor ga du nàmpal rek. Bu ko defee nag dana lele moom, dana fay ba noppi lele boole ci. Kon kuy nàmpal te doom ji nangul ku may moom, mbaa doom ji nangu na keneen waaye amut lu mu fay keneen ngir mu nàmpalal ko, kon ndegam bu wooree dana lu ngaañ ca kookee mu nàmpal, kon day bañ a woor rek ba noppi nag bu àggee ci waxtu fay mën a fay daal di fay. Su ko defee nag du tee muy lele, daañu wax la Ba tey jigéen ja nga xam ne moom la ñuy fay muy nàmpal, bu fekkee daa loru ci loolee ñu koy fay ca nàmpal ga, nga xam ne bu ko amut dana loru, kon mën naa bañ a woor tey nàmpal. Ba tey bu fekkee ne xale ba sax moom rek la nangu, moom kooku nàmpal ñu koy fay, ba tey kon dana jar mu bàyyi koor ga tey nàmpal xale boobee. Nga dolli ci koo xam ne day liggéey ñu koy fay, te loolee ñu koy fay moom rek lay sukkandikoo, amul leneen. Ba tey kooku sañ naa dem ca liggéey ba, te bu demee ba amee ca lor rek daldi bàyyi koor gi, maanaam day fanaanoo woor nag dem ca liggéey ba nag, su demee ba nar a loru nag ngir koor ga daldi bàyyi koor ga. Waaye kenn du ko wax ne ko ndegam boo demee ci liggéey ba rek dalay tee woor, faaw nga bàyyi liggéey bi, déedéet, ndegam liggéey bi ci la léppam aju, amul fenn fu mu sukkandiku, kon day yéene woor ba noppi nag dem ca liggéey ba. Su demee ba ca biir nag mu amee ngànt loo xam ne mënta ñàkk a dog nag mu daal di dog. Wa yustahabu def na sopp li fi ñeel ak góor ak kabir bi aji mage ida aftara ndem dog na ay yutxima mu lele. Nee na góor goo xam daa mage mage goo xam ne li ko des ci dund yaakaaru te mën a woorate, waaw kooku kon koor wàcc na ko, waaye sopp nañ muy lele bis bu ne rek mu génne lele bi ñu lay bëgg a wax. Bu dee koo xam nag moom jamono yi mënta woor waaye yaakaar dana àgg ci ay jamono yu mën a woor, day bàyyi ba ak jamono yooyu fay. Wal itxaamu lele ga fii saa ci lii kullihi léppam mu dul mel mudd lay doon an kul yawmin ci bépp bis yàqu bi ba dana ko fay. Di ngay dégg lele ba tey nee na lele mooy rek buñ ne war naa lele yenn bis yi nam toll bis bu ne mu joxe ca ab liibar mbaa nga joxe liibar ak dara. Ba kasaalika naka noonu yutximu dana lele man ka nga xam ne farrata sàggan na fi qadaay ramadan ci fay ramadan xataa daxal ba tàbbi xale ci moom ramadaanu ramadan aaxaru jeneen. Nee na boo amee baru koor ci weer wii bañ àggee ci weeru baraxlu wa mën ngaa fay ndax amoo ci benn ngànt bu lay tee fay, nga bàyyi nag ba weeru baraxlu wa jeex ba ramadan ñëwaat te jotoo fay bar boobu. Kooku nee na xam nga bar ba léegi wàcc la, waaye nag dañ ci boole alamaan la léegi. Alamaan bi mu taxu ko métti loolu mooy léeg-léeg bi waxoon léegi moom koy def, mooy boo àggee ci di fay bor boobu nga xam ne nga cee sàggan bis bu ne rek nga joxe am mudd, bis bu ne nga joxe ak liibar muy alamaan ba. Wala siyaama déet koor xala sibiyaani mu war gone ya xataa yaxtalima ba te génte alxulaamu ngóor sa wa taxida tey mbërëg aljaariyatu jébéer ba wal bulooxi ca kàllafe ga lazimatum la leen di ware amaalul abdaani jëf yaram ya faridatan mbir mu muy farata. Qaala Allaahu suñu boroom wax na subhaanahu sorel naa ko lépp leelu ci moom. Fa isa balaxa ndem jot na al atfaalu gone ya minkum ci yéen alxuluma gént fal yastazinu kon nañuy diisoo. Dañoo wax ne nag koor moom bu dee ci wàllu gone dafa wuuteeg julli, ndax julli moom nañ ko waxee woon bu amee juróom-ñaari at rek ñu war koo digal julli, bu amee fukk nag moom bu ko digalee mu bañ sax nañu ko dóor. Koor nag moom nee nañ waru ko te soppuñu ko ci moom ba kera muy kàllafe, ndax jëf yaram yi moom balaa war gone mu dem ba kàllafe. Te la cay takk-takk mooy ba su boroom di wax ne balaa kenn dugg ci ab néeg na diisoo, mooy néeg lu njëkk bu njëkk-jekki dugg. Daa wax ne gone yeeg jaam yi moom am na yetti waxtu yoo xam ne buñ ko diisoo rek mu baax, te mooy waxtu suba, waxtu yeewute ak waxtu bëccëg bi nga xam ne xëy na kooko summiku ndax noppalu, ak waxtu tërte. Yetti waxtu yi la waxam ne gone yeeg jaam yi bala ñoo dugg ci seeni néeg nañu yëg lu njëkk, ndax mën naa am buñ jekkee jekki dugg fekk melo wa ngeen nekk bëggu leen ku leen ci fekke noona. Lu bokk te yooyu moom gone yi mën nañoo jekki-jekki rek dugg. Bu dee mag nag moom day diisoo saa yu nekk niñ ko waxe woon léegi. Suñu boroom ne nag gone itam buñ demee ba kàllafe dañuy yëglu di diisoo ci waxtu yépp bala ñoo dugg. Tegtal la ci nekkoon gone yi li fekk ñuy kàllafe gis yaram yi waru leen, buñ demee ba kàllafe na leen door di war. Kàllafe nag bu dee ci at ci yoonu Maalik muy góor muy jigéen Bu amee 18 at rek kàllafe na. Bokk na ci màndarga kàllafe nag sax kawarug naq wala am maniyu. Bokk na ci itam bu dee jigéen gis deret li ñuy wax baax muy reegal wala ëmb, yooyu yëpp tegtali kàllafe la.
Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche.
سعي بقاء بفيك يا